Gannaaw loolu, noo ngi leen di soññi bu baax ci yar njaboot gi. Bu ngeen seetloo, da ngeen xam ne yàqkat yi, ñi leen gën a soxal mooy ndaw ñi ak jigéen ñi. Njaboot gu tege ci njaboot gu tekki nag du rekk njaboot gu am alal, tabaxal la kër, jëndal la oto wala yor dépense su kër gi. Waaye loolu nag la waajur yu baree bari jàpp. Ba tax na ngay gis xale bu toll ci war a jàng alquranul karim, war a sàkku xam-xamu diineem, war a xam lu li ko Yàlla digal digganteem ak ay waajuram, digganteem ak ay bokkam, digganteem ak société bi, ñu di ko jàngal métier ak nu ñuy wuteeb xaalis. Waaye dafa am lu nu sallallahu alayhi wa sallam wax loo xam ne jar na xar sa tànk tubay ngir sag njaboot tege ci siraatal mustaqim. Daf nenu rikk bu leen gàccaal seen waajur ya tëdd barzaq, ndax lépp lu ngeen def, def na ko yóbbu ba fa ñoom, ñu ne leen sa doom diw moo jëf lii. Bu dee lu rafet mu puukare woo ko ca ñam tëddandool foofa, waaye bu dee lu ñaaw mu am gàcce ca seen biir. Xadiis bii rekk doy na ak jàjje bu ngeen ko settantalee bu baax a baax. Sa njariñal njaboot nag yaa ngi koy xam dëgg boo leen fàddoo. Kon sëriñ bi nee na kenn ku ne war naa góor góorlu ci tabax ak njabootam ci gën jaa rafeti melokaan, ba ci nekkam fii ci àdduna du ñu def dara lu jiyoog bëggu Yàlla tabaraka wa taala, te bu leen wanee gannaaw du ñu def mukk lu koy gàccal fa mu tëdd. Kon nanu jàngal njaboot gi alquranul karim, jàngal leen seen diine bu baax a baax, nàmpatal leen ci, xamal leen teggiin yi te yar leen ci, te di leen bàyyi xel bu baax a baax ci yàqkat yi, ndax bari nañ lool.